Sharia it, waxtu bi xat na trop ci li nga xam ne moom laa wajaloon. Sharia it dafa xaaj jëfi jaamu yi, am ci lu muy tudde ay waajibaat ak lu muy tudde al mustahabaat. Waajibaat mooy loo xam dafa war a jaam bi, su ko defee ñu fay ko ci aw yiw, su ko deful ñu bëggal ko ci. Mu am ay mustahabaat yoo xam ne yu ñu sopp la, yooya moom bu ko jaam bi defee am ci aw yiw, waaye su ko defut kenn du ko ci mbugal. Te borom bi kat lépp la digle: yaa ayyuha alladina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayr. Dem leen jaamu ji Yàlla te dem leen jëfi aw yiw. Sharia nag bi mu defee ñaari xaaj yi, am na ñoo xam ne ñu ngi tëj seen bopp ci fi nga xam mooy waajibaat, def li nga xam ne boo defee am tuyaaba, saaw bàyyee am mbugal. Ñoom foofu la tëj seen bopp. Ñoom daal daañ fexe bay ami tuyaaba. Lañ leen waxee ne la tax ñu bàyyi ko it mooy dañoo ragal mbugal suñu borom. Foofa nag nit Yàlla yi yar jaam bi ba mu nekk jaamu Yàlla képp, dañuy fexe jaam bi jóg foofu, fexe ba nga xam ne du tëj boppam ci ne naa jëf loo xam ne saa bu ma ko jëfee am ci tuyaaba képp, te bu ma ko bàyyee ñu mbugal ma ci, ñu jële ko foofu yóbbu ko ci maa def yooyu ba noppi, maa def jaamu yooyu ñu koy fay ak di ko mbugal, wàññi ko waat it mën a def yi nga xam ne suñ borom da koo digle, wax ne fastabiqul xayraat saabiqu ila maxfiraat, ci soññe ci bu baax, te nga xam ne du ay farata, bu ko jëfee am ci tuyaaba te bu ko bàyyee du ci am mbugal, ndax loolu mooy tax mu nekk ab jaam dëgg dëgg dëgg. Rabia al Adawi di woon soxna soo xam ne bokkoon ci magi suuf yi, doon te jigéen la, daf daan ñaan di wax Yàlla ne ko: allahuma in kuntu abadtuka min xawfi nnaari fa axriqni binnaar aw tamaan fi ljanna fa xarrimni alayha, wa in kunta laa abuduka illa min ajlika fala tuxrimni min mushahadati wajhika. Wax boroomam ne ko: yow Yàlla sama boroom, bu fekkee dama lay jaamu képp ngir ragal ca safara si, kon lakk ma ci. Lu tax ma di ko ragal moom safara? Xanaa du ab jaam ne man. Bu fekkee dama lay jaamu ngir ragal mukk rek safara si, kon lakk ma ci. Bu fekkee dama lay jaamu it ngir xeemeem képp sa àjjana ji, kon xañ ma ko. Ah, lu tax ma di ko ragal, ma di ko xemmeem? Xanaa du ab jaam ne man. Waaye bu fekkee dama lay jaamu ngir xam ne yeyoo nga ko, ndax yaa bind, yow ay rëbb, yaa jiitu, yaa mujj, ma di la jaamu xam ne yeyoo nga ko, kon su boobaa kon bu ma xañ mukk ma xool sa jëmm ju tedd ci. Gis nga kooku ni mu libéré boppam ci maanaam di tënk boppam, di wax ajiiru suu. Ajiiru suu, ahlu suufi dañ koy wax mooy maanaam surga bu tayyel boo xam lay tax mu jëf rek mooy bor, mooy njaatig ba teg ko bët. Ama bu njaatig bi fàggoo fàddoo mu bàyyi kooku, muy ki nga xam dafa tëj boppam ci jëf lu muy amee tuyaaba ak di ragal mbugal képp, waaye li ñu sopp li amu ci soxla. Kooku ñi yar nit soxlawuñ kooku rek, ndax ñett la sa bu ñu borom suñu borom wax ne ñu nga fa: az-zalim, summa awrasna kitaaba allazina istafayna fa minhum zalimun nafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayraat. Ñoom dañoo bëgg seen nit dem ci saabiq bil xayraat. Zalim mooy koo xam ne moom day xalatu amalan saalihan wa axara sayian, def na lu baax waaye def na lu bon ba tey. Kooku mooy zalim, ñoom bëgguñu seen nit ne foofa. Muqtasid mooy koo xam ne moom day def na liñ ko digal, bàyyi liñ ko aaye, waaye foofa la yem. Saabiqun bi xayraat moo koo xam nag def na liñ ko digal, bàyyi liñ ko tere, waaye mboolem nawaafil yi, ndool leen ti yiw yi nga xam ne ay rootukaay yiw la, nga xam ne njariñal jullit ñi da cee nekk, dañ cay farlu bu baax a baax. Kooku mooy saabiq bil xayraat, comme ni ko Ahmad Lamin Shinqiti firé. Kon ñoom seen waay dañu bëgg mu dem ca saabiq bil xayraat, ñi nga xam dañoo jiitu, nekkuñ ca zalim, nekkuñ ci muqtasid, waaye ñu ko ca saabiq bil xayraat, ndax ñoom ñëpp kat ñett ñi daañ dem aljanna, yadxuluunaha. Moo tax Ahmad Lamin Shinqiti di wax ne yadxuluunaha, waaw googu ni war nañ koo binde ndoxum bët, ndoxum bët lañ ko war a bindee ndax seeraay, ndax fii ne ñoom ñëpp àjjana lañ jëm, ndax wallazina kafaroo ji ca tegu ñoo yéefar yi nga xam ñoom safara lañ jëm. Kon kooku mooy bu'du tarbawi, di dimension bi nga xam mooy éducatif bi nga xam ne xitma dina ko def ci ki sëriñ bi yar ba bu ca bàyyi ko teqali ko àndandoo yi ko doon alak. Mu desoon bu'd benn bi nga xam mooy bu'du ijtimaa yi. Ma wax ci ñaari kàddu képp, wax ne bu'du ijtimaa yi mooy dimension sociale bi. Touba gii ci boppam, ku fi dikk xam ne kii, damay wax ne Touba ab dëkk la. Citoyen mooy murid sadiq, programme moom mooy alxidma.